Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
وأقلامي لمن زاد يا ما زاد زيدان نوى والغما مدادي وأقلامي لمن زاد يا ما كما زاد زيدان نوى الجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زاد يا ما كما زاد زيدان نوى الجهل والغما. نبذ برا لله جل جلاله بمدي الذي أمدى يرود بجاه الموت عليه من الباقي يقيني يقيني زاد ولي غادر ببين يميني عليها داي زبين كفاني دو ندور بريت بأني قاي واني ريان دواني إلهي بو La
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaara te di leen nuyu bu baax, waaye ji jël nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ si Amadou Mbacke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Sëriñ Saliou. Waaye ñoo ngi siyaar bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, muy Sëriñ Souhaïbou Ridwane Ndoye bi jiite tool bi di Daaru Salaam Daara 10. Waaye di siyaar bu baax mbooloo mi ñu àndal fii ci biir Daaru Salaam, muy jàmbaari Xelkom. Di siyaar bu baax Serigne Saliou Maaw Rahmati 221 TV Xelkom. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla na suñu borom defal tawfeex. Serigne Saliou, day mel ni tey ñu ngi ci le premier décembre. Le premier décembre, dal bu mag bi ñuy wax jàmbaari Xelkom, waa ñu mag bi ci kër Serigne Saliou, day mel ni egsi nañ fii ci daara ji ñuy wax Daaru Salaam. Li tax ñu teel fi egsi nag mooy dañoo fas yéene képp koo xam ne départ nga Touba jëm si Daaru Salaam, danañ xam sa taxawaay, xam ni ngay ñëwee, xam ni nga war a dalee. Dal bu mag bi nag, bu ñu ñëwee ba installé wu, képp kuy ñëw da nga leen fa fekk. Boo leen fi fekkee, muy waa jàmbaari Xelkom ak ñi nga xam ne mooy organisation générale bi di Abdoulaye Guèye ak ñi ñu àndal liggéey bi, danañ fas yéene taxaw mboolem koo xam ne war ngaa ñëw Daaru Salaam. Boo ñëwee danañ la wax yitte ji nga war a am ci liggéey bi, ak ni nga war a dalee, ak ni nga war a taxawee, ak ni nga war a doxee ba liggéey bi mën a sell te kenn du ci am la naqari. Serigne Saliou, dal bi nag fas yéene wàcc nañ ko wàcc ñoo xam ne am na solo lool, ndax dañu ànd ak ay ndaw yu jàmbaar, yu bëri pësteef, yu bëgg Serigne Saliou Mbacké te bëriwuñ ci ay dara caaxaan, muy wax jàmbaari Xelkom. Suñu tuddee Baye Galas mi jiite wàllu organisation générale bi, ànd ak ñi nga xam ne sa jëmm ji di Camara moom mooy Saliou Khadim Pastef, ak ñi ànd liggéey bi nga xam ne war nañ ci Pastef, wane ci jikko ju rafet, wane ci doxin bu Pastef. Kon ñi ngi tey jii egsi nañ. Ba ñu egsee nag, dem nañ ci jëwriñu daara ji muy Serigne Ndiogou Faye, ndax kat dañuy wax ne kër ku fay dugg na nga tàgg borom kër ga. Ba ñu demee nuyu nañ ko, yëgal ko ne ko waa dal bu mag bi kat egsi nañ. Mu nañu waaw, yéen de yéen a ngi war a dal dal toolu diw. Ñu ne ko waaw, fa lañ war a dal. Yow ñu fa ñu war a dal, ñu ñëw war a installé wala séntu mbooloo mi nag. Am na ñoo ci xamee danañ leen teg ci digg àll bi, ñu sol ay gilet yu jaune ak bleu. Ñooñee ñooy orienté oto yi, di leen wan yoonu dal yi ak dal bu ñu laajte, ñu wan leen dal bi mooy dal diw. Nañu xam ne nag képp kuy ñëw na nga fexe ba wut defukaayu ndox, ndax defukaayu ndox yooyu kat moo ñuy dimbali ci liggéey bi ba dara du mën a am jafe-jafe. Kon Serigne Saliou, liggéey bi daal ñu ngi ci wàccaay wi. Wàccaay wi mooy danañ toog ci dal yi, képp ku ñëw danañ la teg fi nga war a nekk, danañ la wan ni nga war a doxee, danañ la wan li nga bëgg, te duñu ànd ci yow te lépp di Serigne Touba. Lii daal mooy kàddu.
إلى المنتهى أوزين ومني تقاب الغير أقول إلهي زال
لأني وظالما
على المنتهى بالهيب
بما نبو
لا غلن ولا انفاع وزنوا جمالا رأى نود بكوني وذابي بزران نود صلاة مع
سلام
وذابي يا
رباي
يمد الليل وإني إلى الجنة رفعت وكل مؤمن إلى الله أمري قادما.
وسلام.
زلمت من اللدى لربي وباب الله
لا يا
سلام على الماهل.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.